Bisimilah, sa mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaaraat comme nuñ ko waxee sànq ba léegi rek. Ba tey ñu ngi nii si waañu Njaayeen ci cin waa kër sëñ Babacar Ngom Lonkaan. Ñu dajeeg fi suñ baay di jëwriñ waañ bi, sama baay, ñu ngi lay siyaar. Waaw, sëñ Modou Mbuub, ñu ngi koy siyaar bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Papa, ñu ngi lay siyaar, di la jox sa wàccuwaay, baay.
Waaw, maanaam ñu ngi lay sant bu baax, di leen gërëm, ndax teew bi ngeen teew si ñun. Maanaam lii lépp ab soññee la. Ndax soññee bi kat borom bu nii, maanaam ni ma waxee ni ko bëggee woon. Su ko maanaam da ko def ab biir néeg. Bañ kenn du ko jot. Waaye nag jamono ak yaatal liggéey bi nga xam ne da ko yaatal. Moom moo tax mu toll fii. Kon ñëw bi dikk bi ngeen dikk fii, lépp tawfeex la, ab soññee la. Liggéey bi daan nekk foo xam ne liggéey bi kenn mësu ko xamtoo. Ndax pëcc fi borom moo toll foofu. Pëcc sëriñ bi moo toll foofu. Kon képp koo xam ne da ngaa ñëw ci liggéey bii, di mag, di ndaw, di góor, jigéen, war ngaa xool pëcc sëriñ bi ak ni muy liggéey si yoon yi. Ndax sëriñ bi moom daa nee na ku yokku yaa wàññi. Sëriñ bi ne ku yokku yaa wàññi. Kon nag lii ab soññee la boo xam ne nii nag daa bëgg ñëpp xam ni liggéey sëriñ Khady Fall bii ab soññee la. Bu si waaye def ren, bu déwénee suñu borom defal tawfeex. Kenn ku nekk loo si yéene suñu borom defal la ko. Waaw, loolu daal la am loo xam ne lu yaatal la si liggéey bi nga xam ne moo fa nekk. Fii nga ñëw nag, dongo yoo xam ne ñu xeebu si yoon wi, di waa sëñ Baba Ngom Lonkaan. Ñu jox sëñ Baba Ngom fii nag mooy ñu mboole mii. Ñi nga xam ne mooy ay waa kër lañu. Ñi ay sëtam lañu, ñi ay doom lañu, ñi ay dongom lañu. Ñu nag jaam-jaam lañu si kër gi. Ñun maanaam dañuy jaam-jaam ci waa kër Lonkaan. Kon ñu leen sant ñëw bi ngeen ñëw ak teewaay bi. Ñu ne suñu borom Yàlla jàppale ba ci li tàmbali, alhamdulilah. Suñu borom jàpp na ko ban tàmbale ko si, àggale ko si alhamdulilah, dara bàyyi ñu kenn bàyyi yokk. Suñu borom doon ñu kattan, doon ñu wér, doon ay xéwal. Waaw, loolu daal la am si loo xam moom yàgg si liggéey bi. Waaw, ba nu àggaat si jërëjëf daal.
Incha Allah, jërëjëf papa. Day mel ne mi ngi noonu comme nuñ ko waxee ci kàddu soññee rek. Papa, suñu xel dafa am ci lim dem léegi, ñu amoon yéene laaj ko. Yàlla dogal ngeen jiitu ñu ci liggéey bi. Mu am démb. Nga xam ne ak tey, tey boo ñu doon soññ ñun ndaw ñi ak liggéeyu sëñ Amdi bii nga xam ne moom kenn nattableetu ko. Tey loo ñu doon soññ, papa, ñu mën cee gën a teg suñu tànk ñun ndaw ñi?
Waaw, liggéey bi moom, soññee bi sax moom, loolu moom am na ak cant, ndax buñ sañee liggéey bi comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi daa am foo xam ne am na tam waaye amul ab yemukaay. Te it ñi nga xam ne mooy ay gone yoo xam ne dañoo toll si liggéey sëriñ bi, ñoom war nañoo xool si mbooloo mi nga xam ni ñoo fi teew. Ndax fii ay ndaw dong fi nekk ak ay mag. Mag ñi nag ñoom suñu borom dogal na moom seen kattan nam demee dematuñu. Waaye gone yi xam ne ñoo toll, dañoo war a yokk seen pastéef, yokk seen pas-pas, ba lépp loo xam ne mooy ab liggéey si kër gi, ndax kër gi liggéey bi yaatu na. Ku may raxas cin ma ngaa raxas kër gi, ku may nees ndaw gi ma ngaa nees ndawal gi, ku may root ma ngaa root, lépp si liggéey bi la. Kon loolu lépp ak dolli ko la. Ñun daal soññe bi mooy képp koo xam ne day ndaw daal te bokk si kër gi, mu xam ne lii soññe la boo xam ne sans soññe war nga fee mën a dem seen ci. Waaw, loolu daal la am leen ci yaatal baax. Waaw.
Baax na, baax na, jërëjëf papa. Ñu ngi ñaan Yàlla nañ ci daje ko ak ngërëmam ci barke Cheikh. Ñu ngi lay sant bu baax.
Waaw, yéen tamit, waaw.
Suñu borom bàyyi la fi nga yàgg ci lool, nga yàgg ñëw jiite liggéey bi ci barke Cheikh.
Jërëjëf, yéen tamit ñu ngi ñaan ak jàpp ndal. Lépp lu ngeen ci yéene, moom jàpp nañu ñu def. Ndax lii ngeen def kat moom ci liggéey bi la bokk. Waaw, li ngeen def ci liggéey bi bokk. Ndax liggéey bi foo yaatal ba mu àgg foo xam ne borom soxla ko, loolu ak soññe la. Kon ñu ñaan suñu borom Yàlla defal leen kattan, ngeen ñu wër ba lii ngeen def mu yokk ba yaatal ba gën a land, ndax waar daa yaatu ku nga xam ne si. Waaw, léegi ñu sant nañ bu baax, gërëm nañ leen. Waaw, suñu borom def ak jàpp ndal ak
Baax na, comme nuñ leen ko waxee rek sànq, mbokki taalibe yi, ba léegi ñu ngi nii ci waañu Njaayeen.
Waaw, fas yéene gën a dëgmal liggéey bi rek, gën koo wane ngir mbokk taalibe yi yëpp rek. Ñu ngi fii ci waañu Kaolack di fekk fi jëwriñ sëñ Cheikh Fall, am na moom mooy jëwriñu liggéey bi fii si waañu Kaolack. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay.
Waaw, Fall Ndiaga, maa lay siyaar bu baax a baax. Di siyaar bu baax a baax. Day bëgg rek ci liggéey bi nag. Waaw, yëf yi moom mu ngi noonu rek. Waaw, nañ ci nekk rek. Waaw. Ñu def suñu xaalis rek mu daal di sànni ay kàddu moom.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Comme dégg ñu jox sëñ Xaadim mooy jëwriñ mu sànni si ay kàddu, bu ko defee rek ñu laaj ko moom nu mu gisee liggéey bi ak tolluwaayu liggéey bi rek moom ak lu mu si mën a wax rek ci liggéeyu yaatu yu kawe yi, sëñ Xaadim.
Assane Sylla ma jaay Assane Sylla.
Ñaanal si am yàgg lool te wér. Vraiment lii moom tuuti liggéey bi xam ni vraiment suñu am di borom Pastef. Kon nag ñu ngi ñaan ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla kattanal ñu defal ñu ay xéewal yu bëree bëree bëri. Lépp lu yéene ci liggéey yoon bi suñu borom matal. Sant waa waañ bi nag vraiment ay jàmbaar la. Waaw, gën a jaajuwaat bu baax rek, te xam ne liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall moom suñu tànk ginnaaw tànk kanam rek la. Waaw, ñu ngi sant bu baax vraiment.
Ñu ngi bàyyi xel jëwriñ Xaadim ne fan yii yëpp ajuma bu njëkk ak léegi sëñ Baye Moustapha Seck mi ngi def ay soññ yu am solo ci ni nga xam ne noonu la sëriñ bi bëggee liggéey bi doxee, ndax waañu Kaolack ñu ngi bàyyi xel liggéey boobu noonu.
Waaw, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax parce que booy seet chaque jour bi avant muy rappel day am benn discours Waaw, li sëñ bi bëgg, li sëñ bi wax comme ñu ko def noonu, te loolu yaakaar naa ñu ñëpp ñu ngi parce que lu buñ ci toppee njëriñ rek la.
bu ñuy def.
Waaw, ñu ngi ñaan rek comme ni ma wax rek, suñu borom may ñu wér ba li ci xol yi suñu borom defal na ko ci poos yi lépp rek ba ñu mën a liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima bu baax.
Noo gisee liggéeyu ndog yi ak Baye Fall?
Non, moom koy jéem na moom Baye Fall moom li ma mën a xam mooy moom képp koy lam-laame da ngaa xam ndax li fi Baye Fall moom ñoom seen jëf boolewuñ dara ko wax liggéey rek. Waaw, ñu sant bu baax rek vraiment, ñu ngi sant bu baax macha Allah.
Ak sa liggéey rek. Kon mbokk taalibe yi ñoo ko déggandoo, loolu nga xam ne mooy jëf jël, te it mooy yoonu Baye Fall, loolu nga xam ne ni moo ñuy jëriñ boobu ba léegi, te it moo ñu fi tënk di ndigal. Kon ñi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Chérif Assane Fall, yal nañ dajeeg loolu ba lépp lu ñu am yéene liggéeyal borom Tuubaa ñu dajeeg moom. Ñi ngi sant bu baax waa waañu Kaolack, di leen taw feexal, di ñaan sëriñ bi nangul ñu liggéey bi yëpp barkeb Cheikh Chérif.
Monsieur Youssoufa Gueye andi sa cin. Waa nga seen Sidi Ndiir andi leen seen cin. Daayira Janatu Salaam andi leen. Bismillah, waa nga Serigne Gueye, daayira Serigne Xaas andi leen seen cin. Waa nga Soxna Aminata Lo andi leen seen cin. Waa nga Serigne Assane Badiane andi leen seen cin. Waa nga Serigne Diab Diop andi leen seen cin. Daayira Buruwaay